Di ñu suivre ci seen chaîne YouTube bi di IYAT TV, di leen di wax dal leen ak jàmm, da ngeen di wéy di abonné. Mën nañ ne niki tey première sortie bu nga xam ne rek kii di Ousmane Sonko daal dina koy amal, mu nekk nag sortie bu nga xam ne rek daal dina koy def foofule ca diwaanu Ziguinchor niki tey jii si ngoon gi, di nag dëfalaat ak dalalaat ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ndaw ñi, rawatina nag lii di seen taxawaay ci projet bi nga xam ne rek mën nañ ne ñu baree bari tiitoon nañ si, wante kat mën nañ ne dalal xel googee daf kaa daal di doore nag ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ay jeunesse am, rawatina waa Ziguinchor ñi nga xam ne rek ñoom ñoo daal di assurer lii di sécurité am. Mu ne kat particulièrement duma leen bàyyi, ndaxte kat gis naa li ngeen ma defal, jaral ma jaral leen ngeen di fanaan ci biti, rawatina projet bi nga xam ne rek Sénégalais yëpp ñi ngi si teg seen bët. Niki démb ku nekk gis na li xew, wante kat man bu fekkente ne woon génnoon naa rek, boo amul sens hôpital lay mujjeewaat, ndaxte gis nañ bile passé ni nga xam ne rek noonu lañ ma pamti pamte woon, fexe ba ma daal di dem mujjee ji hôpital ci génn bu nga xam ne rek mën nañ ne génn bu ndaw a ndaw la, te nag dara waru fa woon a mën a xew sax, wante ñu ñàkk ma ormal, ñàkk maa jox gëdd, tax ma daal di dem mujjee ji fi nga xam ne rek moom mooy hôpital. Di génn bu nga xam ne rek génn bu ndaw la bu Ousmane Sonko defoon foofu la ca buntu këram ca diwaan Ziguinchor.